الله أكبر، الله أكبر.
Dénk sunu bopp, di leen dénk, fu nu mën a nekk ñu takkoo ragal Yàlla, fu nu mën a nekk ñu tënku ci njàngale Alquran ak sunna, ndax ci ñoom ñaar rekk la ñuy amee texe àddina ak àllaaxira. Yàlla na nu ko Yàlla yombalal. Ginnaaw loolu, mbokk yi, bokk na ci njubu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu weeru koor jegee mu tàggat yaram yi ci ñu miin koor balaa weeru koor di egsi. Tàggat bi mooy ñu bari lool li ñuy woor ci weeru baraxlu. Loolu yonent bi appliqué na ko, yar na ci sahabatul kiram, woona xeet wi jëme ci it. Loolu moo tax sunu yaay Aïcha mu baax mi muy naan: masuma gis yonent bi woor ab weer ba mu mat sëkk lu dul weeru koor. Ginnaaw weeru koor nag, buñ ko beree mu des 12 weer, weeru baraxlu la ëpp la mu doon woor. Loolu day joxoñ entraînement bi. Imaamul Buxaari ak Muslim ñoo nettali loolu. Ayuha al ixwa, at tadribu yaxtaaju ila al istiraha baada istikmaalihi, wa alayhi falaqad rawa Abu Hurayra radiyallahu anhu qaala: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida baqiya nisfun min shaaban fala tasuumu. Rawahu Tirmidiyu wa qaala xasanun saxiix. Mbokk yi, bokk na ci it ci li ñu miin mooy nit ki bu tàggatoo, bu defee entraînement ba àgg ci niveau bi gën a kawe, ginnaaw ga nag day noppalu nag. Waaw, loolu moo tax it loolu dañ koy gis ci koor, ci entraînement bi mu joxoñ moom yonent bi. Loolu it dañ koy gis ci melokaanu yariinam saxaaba yi ak xeet wi ci jaamu Yàlla bu metti nañ koy waajale. Loolu moo tax Abu Hurayra nettali na mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: bu ngeen góorgóorloo ci koor ba weeru baraxlu digg, na ngeen arrêté koor bi. Loolu mooy ngir yërëm ñu, ñu mën a noppalu nag, waajalal weeru koor mi nga xam ne moom farata la. Wa kaana, ayuha al ixwa, min hadihi sallallahu alayhi wa sallam zikru fadaili siyaami ramadan targhiban ala alxubbi alshadid min alsaxaaba ala siyaamihi. Wa kaana yaqulu, moom yonent bi it sallallahu alayhi wa sallam bokkoon na ci njubam, bu weeru koor jege woon, da daan tudd ngëneel yu rëy yi Yàlla dëxëñ ci weeru koor, mu dencal ko woorkatu weeru koor yi. Lu tax muy wax loolu ci lu bari? Mooy ngir saxaaba yi xemmem lool na weeru koor ñaaw gaaw a dikk ba ñu woor ko, ngir ñu am ngëneel yu rëy yooyu. Moo tax bu weeru koor jegee ba ñu koy séen, daan na wax: ah, du yàgg dara mu gane si leen weeru koor. Mu wax rëyaayu weer wi, mu ne: shahrun azimun mubarak, weer wu màgg lool te bari barke lool. Mu wax: shahrun fihi layla xayrun min alfi shahr. Weer wi bu ñëwee, ci biiram la Yàlla dëxëñ benn guddi boo xam ne boo ci jaamoo Yàlla, yaa ëppale ku jaamu Yàlla 1000 weer, fekk du nelaw, du lekk, du naan, Yàlla may na ko kàttan muy jaamu Yàlla rek, amul arrêté. 1000 weer, muy 80 at ak lu teg. Mu ne guddi googu ci biir weeru koor la ko def. Ah, kon gars yi dañu gën a xëraat, Yàlla naa ci daje, naa farlu ci guddi yëpp. Mu ne daan na wax shahrun, lii mooy ngëneel yi, atte bi. Mu ne shahrun jaala Allahu Siyaama nahaarihi farida, wante wa qiyaama leylihi tatawwua. Maa ngi leen di xamal ne weer wii di ñëw, woor bëccëg yi gi farata la. Du neex na ma rek ma bàyyi, déedéet, farata la de, amul tappale. Boo tappalee Yàlla xam ko. Kon nag farata la, en tant que jullit nga, woor bëccëg yi farata la. Wante nag dundal guddi yi ci ay rakka, loolu moom coobarewu la. Boo ko deful it amoo bàkkaar, mais sa moroom bi ko def raw na la lool, foo xam ne ndax dinga ko mën a dab waay. Mi ngoog. Ba tey muy continuer di wax ngëneel yi, mu ne man taqarraba fiihi bi xaslatin min xisaali alxayr kaana kaman adda faridatan fi ma siwa. Wante nag wa man adda fiihi farida kaana kaman adda 70 farida fi ma siwa. Mi ngoog. Mu ne ku ci def naafila, nga coobarewu, nga naafila julli, walla nga gis si miskin nga sarax ko, walla nga gis jàkk nga def ci sa dërëm. Ñu ngi leen di fàttali occasion bi moom mi ñu ngi dund ak moom bés bu ne. Waaw, ajuma bu ne occasion la, même bu dul ajuma sax nga romb gis jumaa ji rek, surtout nag jumaa boo xam ne jumaa sunna la, nga làmba sa dara def ci. Waxantuma naa nga ñëw ajuma, occasion la. Jàkk nekkul pare na rek jeex na, déedéet. Jàkk fi mu paree ci la fere yi di tàmbali nag, ndox ak courant, entretien, mi nga occasion la ñeel ñu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na boo ci feree lu tolloog tàggu pitax rek, am nga titre foncier ca àjjana. Kon nañ ci góorgóorlu. Maa ngi ciy ñaax sama bopp, di leen ñaax, mi ngoog. Kon mu ne boo coobare woo nga def ci lu baax ci weer wii di ñëw, loolee nga def te muy naafila day yor dooley farata ci yeneen weer yi. Allahu akbar. Nga sawar julli ñaari rakk, ñu ne bindal leen ko tiyaaba ko julli suba. Nga sawar julli ñeenti rakk, julli leen ko, bindal leen ko tiyaaba ko julli tisbaar mbaa takkusaan mbaa gee. Mi ngoo. Nga romb jël sa xaalis def, mu ne bindal leen ko tiyaaba farata ku génnee asaka. Mi ngi noonu. Kon laaj day juddu, waaw, ku def farata nag? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ku def benn farata nag ci biir weeru koor, farata boobu day am doole 70 farata ci yeneen weer yi. Nga julli tisbaar ci weeru koor, Yàlla ne noteel leen ko 70 tisbaar. Tàkkusaan noonu, timis noonu, gee noonu, timis noonu, le premier ba le 29 mbaa le 30. Kon weeru occasion ñëw na, nañ ci góorgóorlu bu baax. Hadis bi it wér na, Ibnu Xuzayma wéral na ko. Wa kaana yuwaddixu annahu min al ibadat, ay al Ramadan, allati tukaffiru zunub. Fa yaqul aw fa qaala: man saama Ramadan imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dambi, wa man qaama Ramadan imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dambi. Muttafaqun alayhi. Daan na it ci xemmem loo gi muy xemmem loo saxaaba yi ak xeet wi, tey ñun lay xemmem loo. Daan na waneen weer wii kat mooy weeru fóotu ci bàkkaar. Waaw, weeru fóotu ci bàkkaar. Iblis day liggéey ba sonn rek, boo ci duggee nga góorgóorlu, la mu liggéeyoon yépp nax saay. Waaw, moo tax muy wax ku woor weeru koor nga teg ko ci ragal Yàlla, nga yaakaar tiyaaba bi ca Yàlla, Yàlla jéggal la say bàkkaar. Mu ne ku dundal guddi weeru koor yi ci ay raka te Yàlla tax, nga yaakaar pay bi fa Yàlla, Yàlla far say bàkkaar. Allahu akbar. Wa kaana aydan min hadyihi yuwaddihu lahum shuruuta nayli hadihi alfadail. Fa an Abi Saidin alxudri radiyallahu anhu anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal: man saama Ramadan Wa arafa xuduudahu wa taxafaza mimma yanbagi an yataxafaza minhu, kaffara ma qabla. Rawahu Ahmad wal Bayhaqi bi sanadin jayyid. Daan na it leeral bu waxee ngëneel yi ba bëri, mu wax leen sart yi tax na nga am ngëneel yi. Du nga woor rek, déedéet, dafa am ay sart de. Nañu déglu Abu Saïdin al Xudri mu baax mi, mu ne maa dégg yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam, ku woor weeru koor, kon nag koor baa ngoo, nga xam dig yi, ndeke dafa am dig, nga sàmm liñ la wax nga sàmm ko. Ndeke mbir mi du woor rek de, am na yoo war a sàmm. Boobaa de ngay jëriñu. Yàlla ne malaaka bi effacel bàkkaaram yépp. Mi ngoog. Daan na leen wax, wa kaana yuwaddixu lahum anna salaaha siyaami laa yatawaqafu ala al imsaak faqat, bal fala budda min xifdi al jawaarix. Mi ngoog. Daan na leen leeralal ci ne pour sa koor wér, du yem rek ci nga bañ a lekk bañ a naan rek, déedéet. Faw nga sàmm say cër, sa jëmm ji. Waaw, nga ut ay ngalaab, ngalaab xale yu ndaw yi moom la ñuy def ci gémmiñu fas. Waaw, da ngay gis borom saret bi bu dawalee ba yàgg rek, bu buggee fas bi taxaw da koy xëcc. Sa cër yëpp ngay utal ngalaab, bu bugg a déborder rek nga xëcc ko. Ci boobu la sa koor di wér. Moo tax mu ne moom yonent bi salaam, mu ne man lam yada qawla zuuri wal amala bi, fa laysa lillahi xaaja fi an yadaa taamahu wa sharaaba. Képp ku bàyyiwul wax ju bon ak jëf ju bon, képp ku bàyyiwul wax fen ak jëfe fen ci koor, boo wooree di Yàlla soxlul sa koor. Mooy yow xiif ak mar rek ngay am, mais doo am ngëneel yi, doo am benn tiyaaba, doo jëriñu. Kon Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ndeke ku woor da ngay sàmm say bët, bul tey xool lu araam. Ku woor day sàmm sa nopp, bul tey déglu lu araam. Ku woor day sàmm làmmiñam, bul tey wax lu araam. Ku woor day sàmm ay loxoom, du def lu araam. Day sàmm ay tànkam, du dox lu araam. Day sàmm jëmmam jépp te Yàlla tax. Kooku de mooy kiy jëriñu ci koor. Yàlla na nu Yàlla defal tawfiq ba ñu bokk ci ñiy jëriñu ci koor. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Fa min hadiyihi sallallahu alayhi wa sallam, ayuha al ixwa, wa rabba alayhi asxaabahu al ihtimam bi subuti al hilal maa anniyati wa duaa. Faman ra'aahu yuxbiru al axarin fa yaqbaluuna xabarahu in kaana musliman wa in lam yaarifuhu. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, ñu ngi julli ci ngën ji mbindéef di sunu yonent sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci njubu yonent bi it sallallahu alayhi wa sallam, te yar na ci saxaaba yi, te ñoom ñooy sunuy royukaay de, ñooy magi xeet wi, ñooy sëriñi xeet wi. Waaw, moo di ittewoo mbiru feeñu weeru koor. Waaw, ku ko gis xabaare ko ñi ci des. Buñ la ko xabaaree nga nangu, même boo xamul ki la ko xabaare. Sart bi na nekk jullit rek, sart bi na nekk jullit rek, donte kon ne xamuloo ko. Nañu déglu Abdullah ibnu Abbas radiallahu anhu, mu ne tara annaasul hilaala falam yaraw. Dem nañu boo 29, ñëpp laxasaayu di xool weer bi, yonent bi, saxaaba yi, kenn gisu ko.
Ñu ne kon suba du koor. Ah, ñu jàpp ne suba du koor, suba du koor, suba du koor, weer wi feeñul. Balaa nit ñi di tëdd rek, benn kaw-kaw ne jameet ci Medine ak giléemam, jóge ci àll bi. Mu dégg ñuy naan suba du koor, weer wi kenn gisu ko. Mu ne ah, mu ne waaw. Mu ne ah, man de gis naa ko. Bi may toll béréb sàngam ci sama kaw giléem, séen naa weer wi. Ñu ne si gis nga ko? Mu ne ko, mu ne waaw. Ñu ne waaw, kon nañ dem ca kilifa ga. Ñu yóbbu ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Boo déggee ni yonent bi di waxee ak moom rek, da ngay xam ne xamul waa ji. Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, déglul kii de, am na xabaar bi mu indi. Waa ji baamtu li xew. Ñaari laaj la ko yonent bi laaj sallallahu alayhi wasallam. Mu ne ko: atashhadu an la ilaha illa Allah? Waa ji ne ko naam. Muy benn laaj. Ndax yaa ngi nangu ne Yàlla kenn la? Boobu àddina bi yépp, ku dul jullit rek yaa ngi topp ay xërëm. Ndax nangu nga ne Yàlla kenn la? Mu ne waaw, waaw, bu baax. Mu ne ndax nangu nga kooku tudd Muhammad, Yàllaa ko yónni? Mu ne waaw, waaw. Ah, yonent bi geestu Bilaal. Ana Bilaal? Maa ngi. Mu ne yaa Bilaal, azzin fi nnaasi falyasuumu gada. Mi ngoog. Bilaal, naam, yéeneel, waxal nit ñi ne suba koor la. Mbokk mi nee na weer wi feeñ. Loolu mooy lislaam. Kon mbokk yi, tey mooy séentu bu jëkk. Xam ngeen ne weeru baraxlu feeñ na ci biir Sénégal ci alxamis 3 mars. Gis nañ ko ci biir réew mi. Weeru baraxlu tàmbali vendredi 4, muy 1 baraxlu. Gis nañ ko ci biir Sénégal. Ay jullit gis nañ ko. Boo ko toppee ba tey mooy 29. Tey mooy séentu bu jëkk. Waaw, tey mooy 29. Kon ñu ngi wax waxambaane yi, yéen yi yor bët yu leer yi, bu leen xaar ba, ah, ndax télé bi wax na, ndax rajo bi, na nga jàpp ne yow yaa war a xabaare nit ñi. Màgget yi moom am nañu ngànt, bu ñu xoolee du ñu gis dara. Mais yow mi Yàlla may kàttan ak bët, utiliser ko ci Yàlla. Bu timis jegee, yéegal étage boo mën a yéeg, bu kawe nga séentu. Boo ko gisee nga xabaare ko jullit. Tey, guddi tey bi, Mouvement Al Falah, commission nationale bi seet weer dina toog. Waaw, bugg nañu ñépp taxaw ci. Yow mii di jullit, nga am sa télévision, nga am sa rajo, nga lawaay ni ngay ittewoo yeneen xabaar yi àddina rek, xabaari politique, xabaari social, lu baax la. Gox gu ne def nga fa sa nit, ba nga xam ne lu fa xew rek da ngay jokkoo kooku, ne ko gëstul ma xabaar bi. Waaye boo ko defee ci xabaari àddina bi, lu toll ni ngoon goo xam ne ci réew moo xam ne 95% ñooy ay jullit, amul xabaar bu ëpp doole feeñu weer. Tey ci guddi amul xabaar. Yàlla may la nga baaxee la ab rajo, baaxee la ab télévision, nga am mboose ay journaliste, jox leen ndigal nañu jege imaam yi ak jumaa yi, ñu ànd ak nit ñi séentu. Bu ko defee, bu ñu amee xabaar rek, nga yéene ko ci sa rajo. Mu des nag koo xam ne lislaam a tax muy yëngu, kooku xam ne weer wi feeñ na mu démarré. Koo xam ne leneen la, day parparloo. Yal na Yàlla dindi parparloo gi. Mi ngoog. Wa min hadyihi taalim an niya wa du'a inda zuhuri alhilal. Fa an Ibni Umar an Hafsa radiyallahu anhuma qaal, qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, man lam yujmi siyaama qabla alfajri fala siyaama lah. Wa fi riwaaya, man lam yubayyit siyaama qabla alfajri fala siyaama lahu. Rawahu alxamsa wa saxaxahu al Albani.
Wa amma du'a fa kaana sallallahu alayhi wa sallam iza ra'a alhilaala qaal: allahumma ahillahu alayna bil amni, hadihi riwaya, bil amni wal imani wassalaamati wal islam, rabbi wa rabbuka Allah. Rawahu Tirmisi wa qaala hadisun hasanun sahih. Weer wi bu Yàlla baaxee nga gis ko, na nga yéene nag, nga xam ne nag koor tàmbali na. Waaw, jaamu Yàlla bu ne yéene mooy fondement bi. Nga yéene, nga ñaan ñaan bi yonent bi daan ñaan. Abdullah ibn Umar mu ne mook sëram Hafsa, ñoom ñaar ñëpp ñuy doomi Umar. Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne képp ku fanaanoowul yéene koor, amuloo koor. Loolu ci kooru naafila rek lañ ko may, mais kooru farata moom foog nga yéene balaa fajar bi di xar. Mi ngoog, loolu Albani wéral na ko. Yonent bi bu gisoon weer wi, day ne: yow sunu boroom, weer wi nga indi mu gane si ñu, mu juddu tey, ñu ngi lay ñaan nañu indaaleel ngëm, nañu indaaleel kóolute, bil amni, kóolute. Mi ngoog, mooy sécurité. L'islam rek mooy diine sécurité. Waaye Yàlla na Yàlla may état yi ñu ñam atte l'islam ba xam. Wallahi kaso yi dina vide ci lu wér. Kóolute ak ngëm. Weer wi ñëw nekk sunu gan, yow Yàlla na nga ci dëxëñaale kóolute ak ngëm, mi ngoog, ak jàmm ak l'islam pur, l'islam boo xam ne mi ngi des na ko yonent bi jàngale woon, koo juñ ko. Waaw, ba pare nag mu teg ci: yow weer wi, maag yow yépp ay jaamu Yàlla lañ. Waaw, loolu di joxoñ lu rëy. Amoon na ay nit ñu dem ba jàpp ne weer wi Yàlla la, ñu koy jaamu. Yàlla fàttali ne weer wi, yow mi jaamu Yàlla nga, doo Yàlla de. Man it jaamu Yàlla la, ñun ñaar ñépp Yàlla mooy sunu buur. Kon Yàlla na nu Yàlla may dégg ak topp. Kon ngeen bàyyi xel tey, ngeen bàyyi xel surtout yéen waxambaane yi, surtout yéen ñi yor média yi. Yàlla na suma baat bi àgg ci yéen ba ngeen xam ne loolu war na nekk seen taxawaay nag. Waru leen tëj rek di déglu ay commission, déedéet. Am ngeen les moyens, utiliser leen seen journaliste yi fu ñu mën a nekk ci réew mi. Ñoom it na ngeen leen wax ne nañu ittewoo séentu weer wi. Bu ñu ko gisee rek, nañ ko sànni centre bi. Bu ko defee, bu ñu def journal, ñu wax, ñu ne Matam walla Kédougou weer wi feeñ na fa, déglu leen sunu journaliste bi fa nekk, kooku wax, mu jeex tàkk. Kon Yàlla na nu Yàlla may dégg ak topp. Allahumma salli ala Muhammad wa ala azwajihi wa dhurriyatihi kama sallayta ala Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala azwajihi wa dhurriyatihi kama barakta ala Ibrahim, innaka hamidun majid. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nas'aluka alhuda wattaqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salaamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wa aqimi salah.
الله أكبر. لا